Amadu Rabbi al-azim hamdan
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene ñëw ak yéen nag ci pàcc bi mujj di fukkeelu pàcc bi ak juróom ci doon jéem a xamle borom Darou Mouhty ngir waajtaayu màggalu Darou Mouhty 2003. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi toog toogaayub Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi toog toogaayu borom Darou Mouhty, di ñaan sunu borom yàggal leen fii te wéral leen ak njaboot gi yépp ak bokki taalibe yépp. Di nuyu ak ziyaara bokk yi nuy topp ca tàmbali ba ba léegi ci pango ñiy safoo Xam Sam Réew ci Facebook bi, support Xam Sam Réew, sëñ Bamba Mbeng ak sëñ Basiru Fall ñoom ci Amérique, soxna Oumy Sarr ca Amérique, Ousmane Bachir Silla, Moustapha Silla nekk ca New York. Waaye di ziyaare sëñ Abdou Aziz Touré, xalifa sëñ Adi Touré ca Fass Touré. Di ziyaare mbokk yépp, Sidna Omar Ba ca Paris ak soxnaam soxna Awa Tall Ba. Xam naa ni am na mbégte ndax borom Daaru Muxti ñor na ko ñor goog, wóor na ma ni la ko tàmbalee ca pàcc bu njëkk ba ba ci pàcc bu mujj bii di fukkeel bi ak juróom mu ngi koy ànd ak noonu. Sëñ May Jeng moom it noonu la mel ci borom Daaru Muxti nekk ca Maroc. Sëriñ Saliou Mbacké moom itam nekk ca Maroc, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, di leen yóbbante nuyoo ak ziyaare ci sëñ Bamba Dramé moom it nekk foofu ci Maroc. Mbokk yi, dañuy ñëw ci pàcc bu mujj bi, jëmale ko nag ci mujjug borom Daarul Muxti wala ay fanam yu mujj ci Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti boobee ko Sëriñ Tuuba waxee ni dama la bëgg a wàcce ngay xëyal sa bopp ak a gontal sa bopp, Ak lam ci la mu tontu sëriñ bi ni ko: "Man de feetalal la jiyaar rek moo ma doon doy." Loolu taxoon na sëñ bi ni ko: "May naa la ngay dund ba waxtu wu la soob, deefu la seet si, doo fi tàggoog lu la soob." Borom Daaru Muxti dund na 80 at, bopp mësu koo metti, tëdd tawat. Ba ci baraxlu 1943, bis bi nga xamante ni ci la gisantewaat ak sëriñ bi ca Ndar, muy nisfu Shahbaan, di 15 fan ci aw baraxlu. Baraxlu di weeru borom Daarul Muxti. Lu tax? Tawat ji ko yóbbu baraxlu la ko tëdd. Ci baraxlu la dellu ci boroomam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan bis bi dàq ci moom di bis bi muy daje ak boroomam. Weeru baraxlu yi nga xamante ni bii ci la dem, mel na ni am na baraxlu wu ko jiitu woon wu mu naroon a dem, ndax sëriñ bi bind na ko leetar di ko xamal ni: "Yow Cerno day, dama gisoon lu jëm si ci yow. Loolu bu egsi woon, say noon danañu bég, say xarit danañu jooy. Ba ma ko gisee nag, ma ñaan sunu borom ngir loola bañ a egsi, bañ a am." Gannaaw ñaan nga, sëñ bi nee na ko: "Ma dem ba mujj ma naagu ni sunu borom dafa nanguwul ñaan ga. Waaye bi nga fi fanaan see tey ci baraxlu wi, bi ma jullee fajar ba noppi, la ma sunu borom xamal ni nangu na ñaan ga." Kon mel na ni ak demam sëriñ bi gisoon na ko, ñaan sunu borom ngir mu teggi loole. Kon yooyu yépp ci weeru baraxlu di Shahbaan la fi xew. Moo tax ma ni baraxlu mooy weeru borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti 15 fan ci aw baraxlu la ko lu mel ni am soj dikkal. Booy dugg bayti muy fee tey Cheikh Moustapha Absa mi njëkk a wuutu Cheikh Mamadou Awa Balla tëdd, te ñu defoon ko daaray kaamil, 9 fan yi mu tëdd tawat ji, foofee la ko tëdd. Sëñ Moussa Ka ca marsiya ba, ba muy wax ca dem ga, ma ngay wax ni: "Ma wax la bis ba Ceerno geddee daaru, wallaay keroog Sëriñ Maxtaar moo waaru." Muy Sëriñ Maxtaar Samba Diop, di doomi ndey borom Daarul Muxti, ndax Aminta, soxna Aminta Njaga waajuram, ak soxna Faati Isa ak soxna Ndumbe Xëri ñoo bokk Sëriñ Kokki Njaga Isa ak soxna Absa Mbàkke Lawbe Ture. Sëriñ bi boole waatoon ko ak borom Daarul Muxti, mooy Sëriñ Maxtaar Samba Diop, nga xamante ni lu bare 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 bay màggal gii nu jub kere bi sëriñ bi yónnee sëñ Issa Diène mu woo si borom Daarul Muxti Daarul Manaan, ba muy dem di wujji sëriñ bi Ndar, mook sëñ Maxtaar Samba bi ñoo ànd, moo nu nettali ba ñu demee te bi borom daaru egsee raam ba ci sëriñ bi, jox ko loxo, sëgg di sotti ay rangooñ.
Nee na sëñ bi munta wax, borom Daaru munta wax. Nee na sëriñ bi ci boppam moo jàng ay alxuraan ba ñu dellu si doog a mën a waxtaan. Moom sëñ Matar Samba moomee nag, moom la sëñ Moussa Ka di wax nii, wallaay keroog waaru na. Moo wax la bis ba Ceerno geddee daaru, wallaay keroog sëriñ Maxtaar moo waaru. Wan waxtu la borom Daaru Muxti wuy ji boromam? Mu ni ci 10 waxtu, ci 11 waxtu, muy 11 heures ci suba, waxtu montar la ruuga yéeg wuy ji Yàlla waxtu yoor yoor. Borom Daaru Muxti 11 heures ci suba la ruwam gu tedd ga yéeg jëm ci boromam. Sëñ Moussa nee na keroog bàyyi may nekk biir Daaru Muxti ak garab yi nekk biir Daaru Muxti, ñoom ñépp, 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 ñépp yëg nañu dem ga. Bisub keroog garab ya jooy na daaru, muy garab yi nekkoon daaru. Mu ni bisub keroog garab ya jooy na daaru, jàkka ja jooy na, bàyyi maam ya gaaro. Bàyyi maam ya mooy li ma leen doon limal, fas yi, mbaam yi, xar yi, béy yi. Nee na ndeysaan ñoom ñépp keroog dañoo yërëmtalu, yëg mel ni yëg nañu dem gi. Mu ni nag wolof ya naa wóoy, naar ya naa yaa wëy li, maanaam ñi ko doon jooy, wolof yi ña ngay yuuxu naan wolof ya naa wóoy, naar ya naa yaa wëy li, luy pël ni ay yéegam bëggoon muy jëw li. Lawbe ya kër Cheikh Yoro naa jëréw réew, kenn taratul kenn ñu naa werew rew. Maanaam ba xew-xew ba xewee, yuux yi foo toll Daaru Muxti di ko dégg. Mu ni nag ràbb ya sant Mbeng, noddukat ya, kuy bëgg a wax farluum ni bokk gët ya. Borom Daaru Muxti, sëñ Mor Anta Mbeng, ñoom ñi ko daan noddal, nga xam ne bu ñu fa jógee sëñ Abdou Latif Mbeng léegi la, waaye Daaru Muxti ji sant Mbeng rek àndoon ak borom Daaru Muxti jóge woon Mbàkke Kajoor, ñoom ñoo daan doon noddukat ya. Mu ni nag ba ca marax Cheikh Awa Balla agsi, fekkoon na baayam woolu woon ko am si. Maanaam sëñ Cheikh Awa Balla xew-xew ba Ndakaaru la ko fekk. Am na ku ñëwoon Daaru Muxti doon jaay si ay lampi fatafor, bi mu doon ko jaay si borom daaru. Bi mu ñëwee dafa am ab diir borom daaru ubbiwut, mu jóge fa dem Ndakaaru. Ba mu demee mu gis sëñ Cheikh Fatma ni ko: "Ah, sëñ Cheikh Awa Balla mi ma fi dégg de war naa dem daaru, ndax man kat dama doon jaay sëñ ba ay lampi fatafor, waaye am naa fa ay fan ubbiwut." Yàlla dogal bi xew-xew bi xewee, sëñ Cheikh Fatma moomee moom lañu woo téléphone, waaye moom dégg gu mu dégg jamono moo tax waxul sëñ Cheikh Awa Balla ni ko dara xew na daaru. Daf ko ni daal: "Yow kat war ngaa dem daaru, ndax diw mii de nee na demoon na daaru doon jaay ay lampi fatafoor borom daaru, waaye am na fa ay fan borom daaru ubbiwut." Sëriñ Cheikh Awa Balla fekk booba mu ngi ànd ak rakkam soo nóoree ni Sëriñ Ousmane Mbacké, ñu daal di jël saxaar ak yeneen taalibe yi ci bokkoon. Sëñ Ibra Diop di doomi Sëriñ Matar Samba mi ma leen doon wax, moom moo ma ko nettali ndax àndoon na ci yoon wa. Nee na bi ñu ñëwee ba Bambey fa la ñu wàcc saxaar gi, ñu takkal leen ay fos kër sëñ Cheikh Awa Balla. Nee na ñaari fos, sëñ Cheikh Awa Balla moo war ak sëñ Ousmane. Nee na nun dañ doon dox nun. Bi sëñ Cheikh Awa Balla egsee nuyoo ak sëñ Modou Awa Balla, loolu sëñ Modou Maxtaar moom nettali na ko ba tey. Mu ni sëñ Modou: "Ana sëriñ bi?" Sëñ Modou ni ko: "Sëriñ bi mi ngi ci biir, muy nekk bi tey di daaray kaamil."
Nee na sëñ Cheikh Awa Balla ni ko kon mu nuyu ko doog a julli timis. Ndax sëñ Moussa Ka ma ngay wax ni ba ca marax Cheikh Awa Balla egsi fekkoon na bàyyee mu woolu woon ko cam si. Kon marax mooy waxtu timis. Mu ni sëñ Modou Awa Balla kon ma dem nuyu ko te ñëw julli timis. Bi mu wonee sëñ Modou Awa Balla gannaaw ba dox ay jéego, sëriñ bi sëñ Modou Awa Balla woo ko ni ko Cheikh, mu geesu, mu ni ko kaay, mu ñëw, mu ni ko sunu borom kët jëfandikoo na lu ko soob ci sëriñ bi. Nee na sëñ Cheikh Awa Balla ni ko kon mu julli timis. Waaye nee na keroog timis gi def na ci lu mat 10 rakka. Maanaam sëñ Modou Awa Balla ni ko Cheikh, xoolal ci sëñ Modou Moustapha, Cheikh, xoolal ci sëñ Modou Mamoun. Moo ko delloosi ba mu dal, ñu doog a wax ci lu jëm ci barab bi. Li ma leen waxoon ni leen borom daaru ci 15 fan ci baraxlu mooy bis bi ñuy màggal daaru, ci la tëdd tawat ji. 9 fan la ko tëdd ci néeg boobu di daaru kaamil. 24 fan sëñ Modou Awa Balla xëy si ko. Bi mu ñëwee mu tàngaloo ko attaaya. Ñu ko tàngalee ba noppi, sëñ Modou Awa Balla di ko xool, di ko xool ba yàgg mu ni ko fi ñu toll dey sëriñ bu mag bi dem na, maam Cheikh Anta dem na, sëriñ Massamba dem na, jëmal ko mag ñu ñëpp, di ko fi ñu toll de yow dañuy xoolee sëriñ bi. Waaye nag sunu xel dal na, ndax Sëriñ Tuubaa moo ni la woon da nga fiy toog ba mu soob la. Borom Daaru Muxti ni ko Moodu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bu ma soobatul nag? Ni ko Moodu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dinaa la defal li yées ci ab noon, muy fekke ak tal. Di nga ko fekke te di nga ko tal. Dal di tudd Yàlla moom borom Daaru Muxti. Naka mu tudd Yàlla, ruuxam gu tedd ga dal di yéeg jëm ci boromam. Muy alxames 24 fan ci Baraxlu, dëppoo woon ak 26 fan ci weeru août 1943. Sëñ Modou Awa Balla daal di dem ca pénc ba, fa la yendu di berndeel waa dëkk bi ngir bañ kenn xam xew-xew bi. Bi sëñ Cheikh Awa Balla defee noonu nag, julli ba noppi, sëñ Modou wax ko xew-xew bi, laaj na ko ni ko ndax waxoon na la dara? Mu ni ko waaw waaw, néegam bii mu daan jaamoo Yàlla de di bayti, fee mu lal rom, fee ñu lal romb jaan nga neewoon na ma foofu mooy barabam. Ñu daal di koy jublu nag ca waajtaay wa. Fekk na soppeem ba, xaritam ba, Sëriñ Issa Diène, moom it ñëw na. Sëriñ Moussa mi ngi nuy nettali foofee mu wax ni ba ca marax Cheikh Awa Balla agsi, fekkoon na bàyyam woolu woon ko cam si. Ba mu ñëwee woy wër bayti Mahmour ba, ñu leen waxoon na ni fi lay xabrom ba. Mu ni nag ñu dal di koy defar, defar bu sell. Ñu dal di woo Ñu dal di woo Paate, ñu dal di woo Sadex ba Paate Sall. Mu dal di ñëw laxasu, moo ko sang càngaay lu ànd ak gët, dal di sang. Mook Moodu Faati Gay, mook Moodu Faati Gay Faati Ali, sëñ Modou Gay Faati Ali. Ñun nag mook Moodu Faati Gay limal Sëriñ Jaay ñi lay defar Maam Cerno kenn du yi gaay. Kon maa ngi jéggulu bokk yi, waaye daal bis boobu mooy bis bi nu ñàkk jëmm ju tedd yooyu di borom Daaru Muxti. Kon maa ngi sant bokk yépp di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps.
Sénégal. 5 euros, mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag, 15 jours yu nekk, waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Amadu Rabbi al-Azim hamdan kathir la